Mi dañ koy daal di doore ak tiis naqar yi nga xam ne rek moom la Sénégal daal di dund ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy ja langu politique yi ginnaaw faatu ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Moustapha Ba. Ci fàttali nag nekkoon na fi li nga xam ne moom mooy ancien ministre des finances ak li nga xam moom mooy di budget ci jamonoy nguuru ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ak njabootam bu baax a baax ak muñ. Mu mel ni ginnaaw loolee nag dañu koy daal di wax ci li soxal rek nga xam moom mooy tëju Bougane Gueye Dany. Ginnaaw bañ ko daal di tijjee, mu daal di amal li nga xam ne rek moom mooy ak janook taskatu xibaar. Démb la ko daal di amal. Moom nag ma ngay daal di ñëwaat ci la nga xam ne rek moom moo tax mu daal di wutali woon foofee nga xam moom mooy ca diwaanu Bakel ak it jafe-jafe yi nga xam ne daal na koy dund. Bougane Gueye, ñu teewlu ko.
Li ñu yóbbu woon Bakel, vous la presse, tenez-vous bien, 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel, 60 000, rien que dans le département de Bakel, 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat. Nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñu. Bu ngeen xoolee, ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu, 1000. Ëpp na 2000 baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool. Gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko filmé, ay image portable rek lañ leen wan. Bi ñuy dem ñun 20 journaliste la ñu àndal. Ñooñu bu ñu demoon, bu ñu ñëwee, danañ wane ne njublan gi ñuy wax naan wuy génne nañu 8 milliards, 8 milliards moo nëy woy. Dem leen ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu 8 milliards.
Mu nekkoon nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, en tout cas di ñëwaat ci li nga xam ne rek moom la daal di jotu dund, waaye te jafe-jafe yi nga xam ni daanaka amoon nañu ko. Ñu daal di wax ci leneen ci li soxal campagne yi nga xam ni moom la ñu daal di nekk ak leaderu Pastef Ousmane Sonko. Moom nag ma nga woon ci diwaanu Bakel di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni askanu Bakel daal dinañ koy jotu dund, waaye xam na ni dana daal di fexe ba mën leen a taxaw bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu nga xam ca la ñu daal di nekk. Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Di nuyu nag toutes les populations du département, rawatina nag ñi may massawu, commencé ci Bakel, waaye teg ci waa Yafera, waa Arundu, waa Kunkani, waa Koungani, waa Golmi ak waa Baalu. Ñoom ñëpp dund nañu li nga xam ne moom la ñu xam ñun ci inondation yi, muy situation bu métti. Mbokki Bakel, am na situation yoo xam ne bu amee ci réew, ñu xam ni lii am na ko naan français français, dégguloo wolof, déggoo wolof te dégg nga français. Ah, population de Bakel, ce que je voulais dire simplement, c'est qu'il y a des situations qui relèvent de la volonté divine et qui peuvent frapper une nation ou un peuple à tout moment. Quand ces situations arrivent, la responsabilité de chacun et chacune d'entre nous, c'est de faire bloc autour des autorités pour qu'ensemble nous puissions faire face. Et c'est pourquoi, malgré mon adversité avec le président Macky Sall, vous vous rappelez que quand il y a eu l'avènement de la Covid-19, j'avais accepté d'aller répondre à son invitation au Palais de la République parce que pour moi, il fallait la Sainte Union nationale face à ce péril qui menaçait le monde entier.
Mu nekkoon Ousmane Sonko di njiital ki nga xam moom mooy Pastef ci élection yi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal Ci liste nationale ba ñu daal di desandi ci lu soxal wàllum politique ba tey ak mouvement Tawfekh les réconciliateurs ca diwaanu Mbacké. Ñoom nag daal di nañuy fekke parti bi di Pastef ngir ñu mën a daal di am li nga xam ne rek moom mooy ab majorité ci Assemblée nationale ba mën a daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy daal di dund. Bu ñu sukkandikoo ci Mapenda Faye di coordonnateur boobu le mouvement, mu nga ciy ñëwaat, ñu teewlu ko.
Toll nañ ci réew moo xam ne demul dikkul. Moo tax ñun les réconciliateurs jóg nañ ñun ñëpp taxaw jox loxo le président Ousmane Sonko, tête de liste de la coalition Pastef. Ousmane Sonko, à l'espace de 6 mois, il a sorti un document stratégique incontestable. Nguur gi fi jóge day bàyyee nañu ay jafe-jafe yu tar te yoo xam ne su ma si limee yii rek mu doy sëkk. Déggoo ngir jariñu Sénégal jafe woon na lool. Ñu bari ci ndaw ñi ak lenn ci mag ñi doon nañ jël mbëkk mi ba waral suñu géej yi yépp doon ay armeel. Am xëy jafe, dund gi cher, jàng xam-xam tumuranke, santé bi tamitam am jafe-jafe. Courage du président Ousmane Sonko, c'est de réussir à bouter hors-jeu les fossoyeurs de la paix.
Ñu wax ci lu soxal li nga xam rek moom mooy élection yi ba tey ca diwaanu Thiès ak Mamadou Lamine Massalé, intercoalition bu Takku Wàllu Sénégal. Moom nag ña ngay daal di daal bu baax ci kaw gouvernement bi nga xam ne ñoo fi daal di nekk, waaye di ñëwaat ci li tax mu daal di absenté ci li nga xamante ne rek moom mooy liste yi war a dem ci yële élection. Mamadou Lamine Massaly, ñu teewlu ko.
Ràññe nañu métit ak naqar bi Sénégalais yi di dund ci 7 weer bi nga xamante ne tromperie ndax askanu Sénégal la ñu jëlee réew mi. Tey ñu jël télé goo xam ne Sénégal ñëpp gis nañ ko. Loo jaay du jar, loo lijjante du sotti, ku la ameel bor du la fay. Fii la réew mi tollu tey. Bu ko réew tollee, képp kuy doomu Sénégal war na jël say responsabilité pour sauver la République. Moo tax bi ñuy defar liste député yi, ñu bëri gisuñu ma ma nekk candidat pour les élections législatives. Li ko firndeel lenn rek la, dama ne Sénégal gii ñu dëkk te ñu moom ko, juddoo fi, màggee fi, yeewu fi, tekkee fi, pour wax say pensée, défendre les institutions et la République, soxlawuñu immunité parlementaire pour nekkal fi askanu Sénégal. Moo waral ma ne régime bi ko fi jiite, ce régime d'incompétents avec sa coalition d'hommes courts aux idées très courtes qui ne parviennent pas à satisfaire la demande sociale des Sénégalais et Sénégalaises. Ma ne leen man soxlawuma immunité parlementaire pour làqatu, soxlawuma immunité parlementaire ngir jàmmarloo ak ñoom, soxlawuma immunité parlementaire ngir dëggal wala luy saxal démocratie dans ce pays, parce que nag nit da nga naan naam ne fa.
Mamadou Lamine Massaly fare ci kujjeg politique gi doon ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy ci gouvernement bi, laaj ji teg nga xam ni moom la ñu daal di amee ci ay kàddu yo mu daal di xamle. Ñu wax ci leneen muy violence bi nga xamante ni rek moom la ñu daal di nemmeeku ci li nga xam moom mooy jamonoy campagne yi. Ki nga xam moom mooy professeur Amsatou Sow Sidibé, moom nag ànd na ak ki nga xam moom mooy président ci kàddu yi nga xam ne rek daal dina koy yëkkati jëmale ko ci violence yi nees def ba mu mën a daal di dàkk. Moom nag moo ngi koy daal di rafetlu. Amsatou Sow Sidibé, ñu teewlu ko.
Suñu réew soxlawul xiiro ak ŋaayo ak violence ak defante lu metti, waxante lu metti, dóorante, rayante, lakkante. Waruñu, soxlawuñu ko. Lan la? Élection la ñu dem législative pour ñu représenter Sénégalais Assemblée nationale. Ñooñu bu ñu bëggee ñu tànn leen tànn bu rafet, dañu war a wane li ñu wax dal, respecté ku nekk, respecté sa morom, ku nekk wan sa morom ni dañuy dem élection, mais élection kott la, du loolu. Bu ci bakkan faatoo, nit blessé ci dëkk wala kër lakk ci, mais loolu dafa ñaaw. Ku def loolu xawma abadan ba faaw nooy dundee. Xool sa morom ñu xam ne defoon nga lii, loolu baaxul. Kon boog ñun li ñu wax Te ñun dafa bokk ci suñu plan de développement stratégique. Sànq maa ngi wax spécifique, stratégique, poñ boo xam ne dañu ne booloo, juboo, xol yi nekk benn, xel yi nekk benn, ndax ñu mën a développer réew mi.
Professeur Amsatou Sow Sidibé, ñu wax ci leneen muy Institut sénégalais de recherche agricole bi di ISRA. Mu mel ni nag dañu doon fête démb seeni 50 at. Man it daal nañ fay jaaraale ngir mën a waxaale li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg, mooy fexe ba daal di jot li nga xam ni moom mooy souveraineté alimentaire. Waaye jëwriñ bi yor wàllum agriculture moom nag tegal na leen ci di leen ñaax ngir nag ñu fexe ba mën a daal di dugg bu baax a baax ci xarala yu yees yi. Ñu teewlu leen.
Lekk moom mooy li nga xam ne mooy yaa ngi mettre sa vie en danger. Jéggaani lekk mooy créer conditions yoo xam ne mën ngaa xiif bu gaaw a gaaw a gaaw, parce que ki ngay jéggaani bu la jaayatul rek nga xiif. Loolu nag musiba la. Loolu la ñu Sénégal war na cee génn. Loolu ñu ne ISRA effectivement war a taxaw jàppale secteur privé, jàppale secteur public, jàppale surtout sunu mbokku béykat yi, ba nga xam ne dara loo xam ne lii lu ñu xam ne lu soxla ci wàllu mbéy, soxla ko ci wàllu jiwu, soxla ko ci wàllu xam-xam nu ñuy toppatoo jiwu, lépp ñoom yombal leen ko, teg ko seen loxo. Sénégal jëm kanam, mbéy mi dox, mbéy doxee rek réew dox.
Nan la ñuy créer ay variétés yoo xam ne nii changement climatique bi nga xam ne nii mooy indi inondation yi, moo tax nga mën a accélérer rendement yi, doubler rendement yi. Loolu moo taxoon ñu tey ñu créer journée de réflexion bi. Moyens yi ñu jox pour ñu dooleel waat ISRA, jàppale waat ISRA, pour ISRA mën nañoo permettre ñu accélérer suñu souveraineté alimentaire ak suñu sécurité alimentaire. Maa ngi aussi lancer un appel au secteur privé, ne leen ñëw leen lëkkaloo ak ISRA, parce que ISRA am na 10 000 hectares de terre, am na ay chercheurs. Donc secteur privé bi war naa mën a nekk moteur de croissance aussi. Loolu moo tax journée tey bi journée bu am importance la.
Ñu wax it ci leneen lu soxal étudiant ya ngi ci université Sine Saloum bu El Hadji Ibrahima Niass nekk ca Kaolack. Ñoom nag ci ay jafe-jafe yu tar la ñu daal di nekk. La ko waral bokk na ci daanaka boobu l'école mbalit kese la, waaye condition yu métti yi nga xam ni ca la ñu daal di nekkee, ba tax boobu ak léegi mënuñu fexe ba door seenum njàng. Noonu mel ne nag ña ngay daal di wax gouvernement bi wala ñu nekkee ci wàllu woowee ngir ñu daal di cay àddu. Mor Seynabou Diop moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Suñu naataango yëpp ñu ngi jàng ba mooy université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, te loolu dafa doy. Gannaaw loolu buñ ci weesoo, dafa ñëw ci ay mbir yi nga xam ne moom lañ mën moom lañ gis fii nii, di gis li nga xam ne ay licence yoo xam ne dañ koy def ay 4 ans jàpp 5 ans 6 ans, te loolu nekkul yoon, du yoon, du dëgg, du yoon. Loolu moo gën a tax tamit encore université Sine Saloum da ngay gis ne ay étudiants yoo xam ne nombre yi fi bàyyi fii nii am na du toll ak benn université bi nga xam ne étudiants yoo xam ne dañuy bàyyi, te loolu étudiant bi dafa am droit suivre rêve am, étudiant bi dafa am droit suivre li nga xam ne moom loolu la bëgg. Donc nag loolu dañuy oo ki nga xam ne mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kaw mi, monsieur le professeur Abdourahmane Diouf bi nga xam ne moom moo ñu jiite ñun ñëpp, ñu di ko oo ne ko monsieur le ministre, ñun kat dañoo bëgg a jàngi, soxlawuñ leneen, laajuñ leneen, lenn rek lañ soxla mooy dem jàngi, parce que place étudiant nekkul këram, place étudiant ca jàngukaay ba la. Ba léegi ni ñuy wax ak yéen, ndox bi fii dafa fees del, table yi doxul, ventilateur yi doxul, climatiseur yi doxul, douche yi doxul, foos yi fees dell. Donc dafa am loo xam ne c'est déplorable te dafa naqari lool, xol nangul xol na mënu koo dégg. Donc ñu ngi oo nag ñi nga xam ne mooy autorités yi nga xam ne ñoom lañ jiite ci université bi, rawatina ñi jiite ci ki nga xam ne mooy madame le recteur, mi ngi ñu wax ne ko ñun nag lenn lañ soxla mooy nañ ñu tijjal suñuy campus ñu dem jàngi. Bu loolu weesoo, li nga xam ne moom lañ soxla mooy nañu tijji suñu campus nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy nag da ngeen gis beneen façon kanamu étudiants yi nga xam ne ñoo nekk biir USSEIN. Bu dee yëngal kenn dàquñu ko, bu dee kaas kenn dàquñu ko, jàng lañ bëgg.
Mu nekkoon kàddu yi Mor Seynabou Diop yoroon li nga xam ne rek moom mooy kàddu yi ñi nga xam ne ñooy étudiant ya fare ci université Sine Saloum bi El Hadji Ibrahima Niass nekk ci diwaanu Kaolack, ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy daal di dund. Loolee sax tere leen def li nga xam ni moom mooy seen ay cours. 8 waxtu toftal 22 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, daal di koy doore ak ndam li nga xam ni rek gaynde Sénégal yi daal nañ koy am, muy UFOA A U17 yi nga xam ni amoon na fii ci Sénégal. Mu mel ni nag Sénégal daal dina koy mujjee jël ginnaaw match bu metti bi nga xam ne nag daal nañ koy amal ci match ba. Mu mel ni 3 buts partout la ñu daal di def ginnaaw Sénégal bañ ko daal di dugalee 2 buts à 0 ci première minute ya. Moom moomee sax deuxième mi-temps la ko daal di jëlee ba dem tiro bi la ko mujjee daal di gagné ci 5 buts à 4.
Ñu wax ci leneen ci Premier League bi ak résultat wu démb bi. Fulham moom nag dafa daal di mujjee am ndam ci kaw ki nga xam moom mooy Brentford ci score bu toll ci 2 buts à 1. La Liga espagnole nag, Celta Vigo daal di am ndam ci kanam ñi nga xam ne ñoom ñooy Getafe 1 but à 0. Ñu daal di wax ci Serie A bu Italie, résultat ya tamit nii la daal di tëddee. Empoli daal di dalal Como ba noppi nag daal di am ndam ci kawam ci 1 bal ci dara. Ñi nga xam ñoom ñooy Parme nag dañu daal di daanu ci kanamu ñii di waa Genoa ci 1 bal ci dara. Lazio bu Rome bu Boulaye Dia ñoom nag am ndam ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Cagliari ci score bu toll ci 2 buts à 1. Ñu wax ci leneen ci Ligue des champions bi nga xam ne nag dana daal di door tey, daal di koy doore ak ñi nga xam ñoom ñooy PSV Eindhoven, daañu dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Girona ci espagnol yi. Bu 17h45 jotee la match boobee di doon. Ñi di waa Slovan Bratislava daañu laale ak ñi nga xam ñoom ñooy waa Dinamo Zagreb bu 17h45 jotee. Bologne dina daal di dalal Monaco bu Krépin Diatta ak Lamine Camara, match boobu nag 20h lay doon. Celtic Glasgow laale ak RB Leipzig, match boobee bu 20h jotee lay doon. Ñii di waa Dortmund daañu dalal ñii di waa Sturm Graz bu 20h jotee la match boobee di doon. Juventus de Turin dana daal di fekki ñii di waa Lille, match boobee de 20h lay doon. Liverpool laale ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Bayer Leverkusen bu 20h jotee. Real de Madrid ñoom it daañu dalal ñii di waa AC Milan bu 20h jotee. City fekki Sporting de Braga, match boobee bu 20h jotee lay doon. Fi la ñuy ndar keppe li nga xam moom mooy xibaaru tàggat yaram yi. Kon pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Lan moo tax doo leen dikk ak ñun ci ay débat d'idées? Lan moo tax doo leen ñu wax fu ñuy jaar pour mën a développer am comme yéen? Lan moo tax doo leen ñaax ndaw ñi ci ñu dem liggéey takk seen digg? Lu tax doo leen ñaax ndaw ñi ñu bañ a def fitna? Mais toujours da ngeen di wane ni da ngeen am ay militants yu nekk ci seen ginnaaw, ngeen di manipuler seen xel ci toujours ñu di leen topp, ngeen leen di xeexloo sans ngeen wax leen dëgg wala ngeen ñaax leen ngir ñu mel ni yéen. Da ngeen bëgg toujours daal al toppe yi leen di topp di continuer di doon ay al toppe ba faw, ngeen leen di tenir ay discours yu nekkul dëgg. Booy gis politiciens yi yenn saa yi dañuy joxe ay chiffres, da ngay tiit, bëgg wax ju neex tax nga wax dëkk bii 10 nit ñoo fa dëkk, te sukkandikoo ci benn statistique wala waa ANSD jox la benn chiffre, nga bëgg di wax ni dëkk bii tant lañu soxla ci wàllu dund ci ay millions, te amoo benn xayma bu jógee ci ANSD wala benn kuy def statistique jox la benn chiffre. Kan ngeen di leurrer? Kan ngeen di camoufler? Lu tax ngeen jàppee ñi nekk ci seen kanam ay dof? Boobu ngeen jógee di joxe ay chiffres ci ay population, ci ay xayma, te dara du ci dëgg, te dara laalewu ci dëgg-dëgg. Amel ngeen ñu kersa ngeen ñu war a jox, te joxe leen ñu kersa boobu, joxoo leen ñu respect boobu, joxoo leen ñu benn gëdd, te da ngeen dëkk ci di insulter suñu intelligence. Ndeysaan, da ngay gis benn politicien bu dem Fongolimbi ñëw ni dëkk ba ma dem nangami junni nit ñoo fay dund, dëkk ba ma dem dañu inondé, nangami mètre cube d'eau ñoo fa nekk, dëkk ba ma dem nangami fajkat ñoo fa nekk, dëkk ba ma dem nangami fas ñoo fa nekk. C'est pas vrai. Arrêtez de donner des chiffres. C'est faux, archi faux. Ku la indil kitaabu nga teg sa loxo, boo waatee ni li nga wax dëgg la, da ngay lakk. Mais foog ngeen jéem a xayma ay chiffres yu leen teg suñu kanam pour insulter suñu intelligence, pour def ñu ay ngàkk, parce que chiffre dafa neex, année dafa neex, précision ci ay paroles dafa neex, mais bu mu leen pousser ci ngeen xeeb suñu intelligence di fo ak ñun ci ay chiffres, ci ay xayma. Caaxaan baaxul. Kañ ngeen di xam ni ñun ay nit lañu comme yéen? Kañ ngeen war a xam ni ñun dañu bëgg Sénégal développé? Kañ ngeen di xam ni dañoo bëgg ngeen bàyyi suñu doom yi ngeen di utiliser, ñu gëm dëkk bi, gëm réew mi, gëm seen bopp ngir dóor waar génn ci ndóol gi? Yéen politique yi, kañ ngeen di xamal ndaw ñi ni yéen ñi ne ci opposition bi nekkoo leen ci dëgg, pouvoir nekkul ci dëgg?
Waaye képp koo xam ne la ngay def méngoo nag askan wa, yow yaa nekk ci dëgg. Ngeen ñi lëre dañuy jouer comme ay dof. Ah ouais, pour yow ñu déglu la, da ngay ngand ngandulu wax sa kàddu yu dul dëgg ngir attaquer pouvoir. Yéen ñëpp war a sant Ousmane Sonko, ndax ngir sa làmmañ neex, pour sax nga am discours boobu, foog ni nit ñaa ngi lay dégg, foog nga ne ci saaga Ousmane Sonko rek nga ko mën a amee. Et ba kañ vraiment? Xanaa coalition yi amuñu programme dëggantaan ngir mën a sóobu ci campagne bi, ñaax ndaw ñi, wax ak nit ñi lan moo mën a génn Sénégal ci guddi gi mu nekk, def pourquoi pas ay proposition jëmale ko ci état bi ngir ñu mën a sukkandiku ci seen xam-xam pour tabax Sénégal. Mais saaga guddi, bëccëg, suba, ngoon, yóbbu sa bopp fu eggul, joxe chiffre yu nekkul dëgg. Bàyyi leen di fowe ak suñu intelligence. Yéen ñii yéenay dof yi, waaye ñun ay nit lañ.
Mu nekkoon édito tay bi doon ci ànd ak Hadj Mansour Diop. Foofee sax dañu daal di ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi.